Uutu ci Seexu Tijaan, uutu ci Yenentu bi, uutu ci Yàlla. Mu ne ma: "Xanaa bëggoo mbooloo?" Ma ne ko: "Déedéet, mbooloo day jeex." Mu ne ma: "Xanaa bëggoo alal?" Ma ne ko: "Déedéet, alal day jeex." Mu ne ma: "Xanaa bëggoo am daraja ci njabootu baay bi?" Ma ne ko: "Bu dee mooy wax li neex nit ñi, du ma ko am." Bu dee nag joxe addiye moo koy maye, bu ma màggee dinaa joxe addiye bu bëree bëri. Waaw, ma ne ko waaw, parce que ñiy joxe addiye fi ne yenn addiye yu tuuti am nañ ci faydu ay 30 ans. Du dëgg? Ñun nag ay ndaw lañ. Kon suñu ñàkk joxe lu bëri tey, tegtaluwuñ nañ ne amuñu ay yéene. Ñun xam nañ kan mooy Cheikh Ibrahim, waaye xam nañ kan mooy njaboot Cheikh Ibrahim. Te loolu Alquran moo ñu woo ci njaboot Yonent bi, dañu xam ne Baay dafa doon Yonent. Alquran moo ñu woo ci njabootu Cheikh Tidiane, njabootu Yonent bi, te ñu xam ne Cheikh Tidiane dafa donn Yonent. Ku donn buur tëggoo juñu. Kon li ñu war a defal njabootu Yonent, moom la ñu war a defal njabootu Cheikh Tidiane, waaye moom la ñu war a defal njabootu Cheikh Ibrahim, moom la ñu war a defal njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim.
Def leen seen téléphone vibreur, s'il vous plaît.
Kon ñu ngi ndokkeel Cheikh ci sa waxtaan bi. Dama si jël ñaari baat rek. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Yaakaar naa ñun ñëpp yàgg nañ ci ay daayira, ñu jox micro ay nit, ñu ne Ibn Abbas nee na liñ namu ci jaamu gi mooy xam, mais wax bi matul. Am na waaye matul. Déglu leen baax li may wax. Wax ji am na waaye matul. Lu tax am na waaye matul? Mooy su dee jaamu Yàlla gi xam nañ ci namu, heure bu jàppee waa ji jàppee ne xam na Yàlla, kon day bàyyi jaamu Yàlla. Am na koo xam ne loolu ci dégg. Naka noonu waxu Ibn Abbas boobu, bàyyi indiwaat ko ci Ruhul Adab, wëy ko, maanaam wëy aaya Alquran bi moom la bàyyi wëy, mooy xalaqtu zal xalqi li ya'buduni. Mu indi nag la Ibn Abbas waxoon, mooy yaani bi ya'buduni yaarifuni. Bàyyi wëy ko. Waaye bàyyi bi mu wëyee wëy bi, soo tënkoo ci wëy bi rek, da ngay jàpp ne kon liñ namu ci jaamu ji mooy xam. Kon am na ku toog fee nag, man comme xam naa Yàlla, jaamu ma Yàlla. Waaye kon da ngay gis ne, déglu leen Ibou Diouf li mu wéy te gaa yi wax ko léegi, tarbiyu leen xam Yàlla, loolay musal. Kon ndeke tarbiyu pour xam Yàlla la, waaye tarbiyu du pour nekk Yàlla. Lan la ca teg? Loolay musal, loolay musal jaam. Kon jaam bi bu xamul Yàlla du mucc, waaye bu xamee Yàlla mucc. Kon Yàlla du tarbiyu pour mucc. Kon jaam bi tarbiyu pour nekk Yàlla, pour mu mucc moom. Déglu leen baax li ma wax. Tarbiyu yi fi am na ci pays bi, soo paree résultat bi mooy Yàlla nga yow. Kon tarbiyu bi Ibou Diouf doon wax, bàyyi di ci oote, yow accès goo ci tarbiyu boobu, te pourtant yaa ngi ci biir pays bi. Waaye Ibou Diouf dafa ne ñëpp ci dugg, bu la taxee sóobu pays bi dafa am ñu ne ci biir pays bi te pays bi réer leen. Mu teg ci nag loolu la Yàlla sant. Kon tarbiyu ki koy def jaamu Yàlla la, te Yàlla ko sant. Kon Yàlla du tarbiya, jaam bi mooy tarbiya, mais Yàlla du tarbiya. Tarbiyu leen jéem a xam Yàlla balaa ñu dem saam. Fuy saam mooy àllaaxira. Saam mooy àllaaxira. Mu ne bés ba duñ ko isaab nongool. Am na ku nekk ci biir faydu bi jàpp ne àllaaxira amul. Ah, bés ba duñ fa isaab nongool Sidi Barham. Feneen mu ne tribunal bi Yàlla bu ca bii ba min ka moo fay atte, nongal bàyyi du lab ci wayu bi. Kon ban tribunalu Yàlla la? Du tribunalu Yàlla àllaaxira, waaye tribunalu Yàlla ci xaqiqa bàyyi mooy atte li la aqdi fil wujudi, bàyyi mooy atte.
Su boobaa nag ku ñëwut ci Baay da nga lab ci waylun, te mooy waylu xaqiqiya, te mooy safara xaqiqiya. Te bàyyi ne dëgg-dëgg safara ci xaqiqa mooy hijab. Kon nongal Baay, taalibe Baay Ñas moom du lab ci waylu. Léegi nag bàyyi ñu ne ko hijab mooy lan, mooy safara mooy lan? Bàyyi mu ne safara mooy hijab, te hijab mooy kawnu bi. Hijab mooy kawnu bi. Kon képp ku jàppee ne kawnu bi koy Yàlla, yaa ngi ci waylu. Bàyyi nee na al insaan yuridu wusul ila Allah wa baynahu wa bayna llaahi hijab, wa haza al hijab huwa al kawnu. Doomu aadama dafa bëgg a àgg ci Yàlla, li dox digganteem ak Yàlla kiiraay la, kiiraay bi mooy kawnu bi. Yow nga ne kawnu bi yëpp boo ko boolee mooy Yàlla. Dangay dajeeg taalee bàyyi si mooy da nga maa mën a génne ci Yàlla, parce que dafa colisé kawnu bi, garab dugg, asamaan dugg, suuf dugg, lépp dugg, ñu colisation muy Yàllaay colisation bi may wax. Su ko defee nag teggi ko muy Yàlla. Loolu la ñuy tuddee su ko wahdatu wujuud. Bàyyi mu ne fanaaw bokkut ak ittihaad, bokkut ak hulul, wa haza min xayri hulul wala ittihaad. Kon su ko defee ñu bàyyi xel lan moo tax a jóg tarbiya. Tarbiya nekk Yàlla taxu koo jóg. Tarbiya jógee ci jàmm pour nga nekk Yàlla taxut a jóg tarbiya. Waaye tarbiya tamit maanaam nekk Yàlla te xamoo ne yaay Yàlla, nga tarbiya pour xam yaay kan. Su ko defee ñu tegale benn hadis, ñu ne hadis la: man arafa rabbahu faqad arafa nafsahu, ku xam man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, ku xam sa bopp xam sa borom. Su ko defee nga foog ne kon yow yaay Yàlla, kon xam nga sa borom. Déet, comme yaay Yàlla kuy sa borom? Te pourtant loolu gag-gag la bu ne ci pays bi yëpp. Kon li fi am ci pays bi mooy muqaddam bu mat muqaddam moo fi amul, waaye lijaasa moom bëri. Lijaasa moom ci marché bi la nekk, loo am rek am lijaasa. Boo amee 100 francs am lijaasa, boo amee 200 am lijaasa, boo amee 300 am lijaasa. Lijaasa moom loo am rek, sa mbaxana bu rafet sa soo ko mënee te yar sa karaw, xam ni ngay doxee, sol dara yu rafet rek, sa waay na la yow da nga war a am lijaasa rek. Waaye bàyyi ne amoo, am nga lijaasa ci kooku, am nga lijaasa ci nit ñi, mais amoo lijaasa ci Yàlla. Gis nga képp ku am lijaasa ci Yàlla, suñ tegee lu dëgg day fiir, ndax ma nga ca Yàlla moo tax. Nit ku nekk fa muy dund foofay fi foofu lay fiiral. Yow na nag ngay dund ci Yàlla di dund faydu, ñu wax loo xam ne bàyyi dafa wax ne loolu amul. Yow nga ne bàyyi ngay dund, dunduñ ko dul, gisuñ ko dul, xamul ko dul, dégluñ ko dul bàyyi, gisuñ ko dul bàyyi. Waaye léegi lii yëpp nga ne defoo ko ci bàyyi, kii wax utee bàyyi yes nga ne tekk noppi, amoo ci benn problème. Xam nga ne loolu la ngay woy àggoo ci. Kon loolu su ko defee nañ ko bàyyi xel. Dafa am ñoo xam ne àgguñ ci Yàlla, ci kaw na bi lañ yegg. Su ko defee boo demee ca tafsir Cheikh Ibrahim ba ca wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun, da nga fekk lii may bëgg a wax. Bàyyi mu ne suratu Zariyat page 8, boo demee da nga fekk lii. Ñun li ñuy wax dañ naan demal barab sàngam. Xam nga ne loolu amutoon ci faydu bi de. Ah, est-ce que loolu amoon na ci faydu bi? Faydu bi xam nga lu fi amoon? Wax sànni. Waaye ñun ñoo ne loolu amul, parce que bàyyi boo demee joxe saa yi day wax waxam ba pare indi aaya pour mu dëggal, wax waxam ba pare indi hadis pour mu dëggal, wax waxam ba pare indi waxu Cheikh Tidiane pour mu dëggal. Léegi nag xeeti nu wax bii ñuy waxee ñun tey ci faydu bi, wax lu la neex, lu wàcc sa xel na nga wax ko jaar mu jàll. Loolu fan la jógee? Du sunna ci faydu bi de. Mag ñi bàyyi yaroon, koo ci gis waxam da koy teg ci xam-xam. Jëlal exemple Misra wala Ibou Diouf, wala nga jël ku mel ni Seydi Aliou Seck, wala nga jël ku mel ni Mame Abdou Niang, wala nga jël ku mel ni Baye Mbaye Niass, wala nga jël ku mel ni El Hadj Modou Seydou, parce que ñii Baye moo leen yar. Waaye koo xam ne Ñoxor Njaay moo la yar, xaw ma kan mooy Ñoxor Njaay, waaye na ma baal nag, xaw ma kan mooy Ñoxor Njaay. Am na ku tudd Ñoxor Njaay, waaye na ma baal, sama doom bàjjan la. Maanaam Baye dafa wax ne ñoom Seydi Aliou Cissé ñii moo leen defar.
Mu ne waaye yéen maa leen defar, waaye wan leen ma yéen ñi ngeen defar. Aruni xabasa, yéen ñi topp gaa yi, wan nañ ma ndax jumu ngeen ci gaa yi mu gis nga mag ñi, gis nga mag ñi lépp lu bàyyi saxaloon dañ koo saxal. Boo jëlee Mamadou Diaw taale bàyyi dañ ñoo ne bàyyi du xutbu, te bàyyi nee na xutbu la. Mamadou Diaw ne xutbu la. Demal ci wuy Alaaji mooy seen mu ne la bàyyi xutbu la. Demal ci wax Sidi Ali Sey mooy la bàyyi xutbu la. Demal ci ki sant Jatara mooy la bàyyi xutbu la. Demal Mamadou Misri xutbu la. Seyxaani xutbu la. Ba Nigéria ñëpp ne la bàyyi xutbu la. Nga taxaw weddi bàyyi, weddi mag ñëpp, ne ñun mag ñi lañ bëgg. Loolu moo fi am ci faydu bi. Ah, mañ mool baax rek ni baraama lu mu ca teg xutbu samaan. Te ñaata taalee bàyyi ay muqaddam bàyyi ñooy wax ne bàyyi du xutbu. Kon li bàyyi ne woon ak mag ñëpp dañ koo weddi. Te bàyyi wax ne matlabi an akuna qutban faridan. Bàyyi mu ne sama sàkkute mooy ma nekk xutbu fardu jaam. Yow nga ne bàyyi su xutbu, kon koo weddi? Kon lii moo am ci faydu bi. Yenentu nag dafa wax ne mu jeg jamono diine ji day tumaranke, te faydu bi ci diine ji la bokk. Mu jeg jamono diine ji day tumaranke, te bàyyi woy na ko ci diwaan: mata jaa diinul xaqi asbaha daamigan fa aada gariban wa huwa fi uswa. Diine ji dafay tumaranke, dellu ci tumaranke, nekk ci nooneel bi gën a sori. Waaye nu saayilu rabbana jalla izzata diinana fa yadmaxu aydan jaxratan axira dunia. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla ca mujjeg jamono diine ji yëkkati ko ca kaw. Su ko defee nag feeñ ca kaw, ara raayatal oliya taalu raayatal islami taalu alal aliya. Ma gis drapeau islam muy falota ca kaw. Lii la Cheikh Ibrahim wax ci diwaan. Waaye mu ne moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, li ma tiit man bàyyi mooy njiit yoo damaa dajeeg ay njiit, ay muqaddam yoo xam ne ñoo gën a réer ngeen jiite. Man loolu laa jàpp man bàyyi. Xasintu lima alqa wa rabbi kaasifun jamee kurubi waxtiraabil hudal axla. Bàyyi mu ne tiit naa ci li ma dajeeg, waaye sama borom moom mooy wuññi njàqare yu ma am ak mboolem njàqare yi. Te it dégg nga njub bu kawe gi dafa tumaranke, rëcc na ñëpp. Ñu ne ko bàyyi lan nga jàpp? Mu ne zahimun yaqudu naas, njiit loo xam ne mu ngi jiite ay taalibe, te ajhala taalibe moo gën a riir ñëm jiite. Xat balaxa saylu zuba. Dégg nga bàyyi mu ne yoon ngal gi dem na ba jot tund wi, jànj tund wi. Mooy Yàlla ji taw ngay daw ndox mi, daw di daw di daw ba yegg ci benn jànj bu sóoru, nga taxaw ci kaw jànj bi pour mucc ci ndox mi. Yàlla ndox mi dina fekk, dina fekk ba sut jàng nga ne ah, pexe jeex na. Wala gaynde dina dàq bugg laa rey, nga dugg ci benn pax, gaynde gi dugg ci biir pax mi. Ak bala xasee bu suba pexe jeex na. Waxi no arab la, pexe amatul. Bàyyi mu ne egg mbir mi riir gi yegg na foofu. Yaa ngi dégg? Te yow Yàlla maa ngi lay ñaan wa yaalu biya tawhid, tawhid na yëkkati ko ci man. Te tawhid bàyyi mu ne mooy Yàlla ne fi, nga ne fi, nga nangu ne mooy sa borom. Est-ce que ñu ko am tey ci faydu bi bëri na? Ah, fii ñu fi nekk ñëpp Yàlla lañ. Te buñ la tarbiya da ngay xàgg ci Yàlla, waaye doo Yàlla de. Wusulu jamee masikina bi xam ne yaa mbooleem koo xam da nga jàpp sama buum bi, da nga xàgg ci Yàlla, da nga xàgg ci Yàlla lay wax. Te bàyyi mu ne li tax fay nuy feeñ mooy imaan yu feebul, imaan bu feebul. Hikmatu fi zoori hasil fayda doxul imaan fi qulubi naas, maanaam nit ñi seen imaan moo feebul. Yow nga ne faydu bi li ko tax a jóg mooy nit ñi nekk Yàlla. Te tarbiya moom baaxul, amoo fatu. Fii ko amul fatu dañ la koy wax. Comme yaa ñemee jàkkaarloo Yàlla ne ko waat ci Yàlla ba pare ne ko yow Yàlla nit la, te nga jàng ci Alquran allazi xalaqa xalaqal insaan min alaq, nga weddi ay am fit bi nag ba pare ne yow kenn du la weddi. Yàlla mi ponkal mi yaa ngi koy weddi. Yow nga jàpp ne am nga doole ba ñun dañ lay ragal. Ñun dañu ragal, dañu ragal keneen ku dul Yàlla. Man ragaluma kenn. Boo ma tegoon paaka sax ma ne la li nga wax dëgg, rayal ma, ray ma, ma noppal. Jàmbaari jihaad day bëri jam-jam mbaa mu gaaw a faatu. Perminaate ah, ku xamul foo jëm mooy ragal. Jàmbaari jihaad day bëri jam-jam mbaa mu gaaw a faatu.
Perminaté lii na sëgg leen seen noonu yi wax ci yéen ba aw tànk mbaax di bañ. Waaye soo nee ci dëgg, nit ñi dañ lay bañ wala gannaaw, waaye heure buñ toogee si seen xalaat di xalaat wéet, danañ xam ne yaa ne ci dëgg moom. Waaye nag bu coow li bëree nag, ñoom mën nañuy réere, waaye xam nañ ne yaa nekk ci dëgg. Te faydu bi kum neex, tabaxu baay bi kenn du ko daane, kum neex ak kum naqari. Bi siril muqafa laa yu hëdu binaay. Heure bu nit ñi wanee gannaaw waxu bàyyi, topp seen bakkan, dana am ñu jublu waxu bàyyi. Wa inna qunuuti lil anami saada falam yasta yawman man ra'ani waqatiya. Loolu la Cheikh Ibrahima wax. Bàyyi mu ne sama bind texe la ci mbindeef yi, comme yaay Yàlla na bokkoo ci. Ah, comme Yàlla nga yow, bind bàyyi du texe ci yow. Bàyyi al anaam la wax. Falam yasqa yawman, du texaa di bés, man ra'ani, ku ma gis man bàyyi, waqatiya ak samay bind. Léegi gis nga bind bàyyi, ana bàyyi? Kon su ko defee ñu xam ne ñun bàyyi moo garanti mbiram mi. Nee na bi siri muqafa laa yuhaddu binaa yi. Dafa am wax yoo xam ne boo ko waxee doo mën a indi fu ko bàyyi wax, sa wax la rek nga wax. Xam nga ne li xew ci faydu mooy wax sa xalaat yi ñuy def ci rajo yi, ku nekk oote wax sa xalaat, wax sa xalaat moo am ci fay. Da ngay jox mu xadam mu wax loo xam ne mënu koo lay, bàyyi la ko wéy, wax sa xalaat lay def. Ah, wax sa xalaat lay def. Moo tax fii boo fi ñëwee xam-xam lañ lay tegal. Wansuru diina wansur ilma mawla, loolu la bàyyi des wax. Ya fa nafsi taba li hada alwikaali. Bàyyi mu ne yow Yàlla dimbalal diina, waaye dimbalal xam-xam. Xam-xam ak diina nag ya usiba, ya usiba. Laa takilni li gayrika dahra mawla. Ya fa nafsi taba li hada alwikaali. Bàyyi mu ne yow Yàlla bu ma wér ci kenn ku dul yow, parce que nit ñi boo yaakaaree si ñoom rek ñu barax, suñ la meree barax. Te képp kuy liggéeyal Yàlla da ngay fas yéene nit ñi barax. Waaye ku bëgg nit ñi sopp la, da nga leen di jaamu. Loolu mooy dëgg wala du dëgg? Moo tax faydu bi tey ñun rek ñoo ci, maanaam ñoo ci jaamu nit ñi fii ci Sénégal. Ah, moo tax bëriwuñ ko fee. Am nañ kay, parce que am na ñu ñu bëgg. Man ñi ma bañ bëriwuñ. Xam nga problème bi lan la? Mooy ku bon bukki xaj boobu la. Li ma laal moo garaaw. Waaye taalee bàyyi yëpp ma bëgg, mais am na koo xam ne bu ñëwee toog ci jotaay, bu ñu ko filmé, ay xaritam dañ koy yedd, te dafa am ñu ragal yedd. Beneen bi, xadara bii ñu nekk xadara boo xam ne jamono bu nekk da ngay tiit, parce que jamono bu nekk am na kuy xeex xadara. Kon am na ñoo xam ne ñemuñu sax ci tiit. Waaye ñun comme ci yoonu yonent lañ ne, saxaaba yi jamono bu ne dañ daan tiit. Bàyyi ne yenentu wa axzaanahu mawsulatan bi tafakkuri. Loolu man ko wax ca abartum ba daa nax waa yenent yi, foo ko fekkaan day jàpp xalifa Yàllaa ngi noonu, foo ko fekk nit ñaa ngi koy xeex. Waaye wa in qaala qaala al fasla, waaye bu waxee rek wax dëgg, wal xaqu yarjaw wa yaxdabu lil mawla. Yonent bi soo ko tooñee moom ci boppam dalay baal, waaye boo tooñee diine ji rek mu jóg songu la. Wa yaxdabu lil mawla wa lil xaqi yarjaw. Kon ñun fii alquran ak sunna pire moo ci nekk, te loolu la bàyyi wax. Yow taalibe na nga am ñaari sëriñ, sa sëriñ ci zaahir na nekk alquran ak sunna. Waaye léegi naka la sa sëriñ ci zaahir nekk alquran ak sunna ngay wax lu tey alquran? Bàyyi ne diine ji du lu mooy alquran ak sunna. Waxu bàyyi dafay saraa alquran ak sunna, waxi Cheikh Tidiane dafay saraa alquran ak sunna, waxi Cheikh Xëy dafay saraa alquran ak sunna. Lu dëppootu alquran du dëgg, du dëppootu sunna du dëgg. Ñun fi ñu toll tey ci faydu mooy bàyyi wax dara te indiwul dalil, ñu seeti dalil bi fan la ne ci alquran ak sunna, foofu lañ toll. Parce que lu tax mooy nit ñi dañ war a évoluer. Faydu bi ñu si bëri màggul. Parce que lu tax mooy bàyyi ñes na ne waxatama fatee na ma di waxat ana, loolu fu ko alquran dégg, fu ko alquran ak sunna saxal?
Ñun foofu lañ toll. Parce que am na yow bayte bi yaa ko gëm, mais am na ko gëmul bàyyi su la laajee lii fan la tegu ci Alxuraan sunna looy wax? Kon moo tax ma ne faydu bi màgguñ. Su ma ne faydu bi màgguñ, faydu moom du nit, maanaam ñooñ faydu laa wax. Su ma ne ñooñ faydu, waxuma jamono bàyyi ak ñi ànd ak ñi fi ne tey laa wax, ñi fi ne tey. Bi seyri zamani kas, parce que ña newoon ca jamono bàyyi, ñooñu bàyyi leen defar, dañoo amoon sëriñ. Xam nga ne Mayoro Fall mën ngaa mën a sukk lool tey, mën ngaa mën a dégg nga raam lool bësal sa sëriñ, waaye li Mayoro Fall doo am doo ko am, parce que Mayoro Fall fan na xutbu zaman tey muqaddam bi nga ànd ak xamul dara. Kon booy roy Mayoro Fall te Mayoro Fall àndoon ak xutbu, da nga ko sukkal. Yow ki nga àndal du dara. Ah, abiyaas rek la am, mbaxana mu rafet dañ koy jënd ci aw sëñ. Ah, manto yi rafet fu mu jógee, manto yi fu mu jógee, Kaolack lañ ko liggéey wala? Ah, yii Maroc la jógee, yii Égypte la jógee, yii Nigeria la jógee. Ah, faydu de moom fii lay jógee dem. Jara siyo naaral aw xadiri. Kon nga xam nañ xam li fi ne gan ak li fi dëkk. Nit ñi li lay indi ci bàyyi xam la du dem daayira yu bëri. Faas daayira amu fa, Makka amuñ daayira, donte daayira dagan na, waaye nag bul fàtte mukk li la indi woon ci bàyyi. Bul fàtte mukk li la indi woon ci bàyyi. Ba ngay ñëw mën nga fi sikar, baax na, sikar ci jaamu Yàlla bokk. Mën nga fi waxtaan, baax na, ci jaamu Yàlla bokk. Am nga xaalis ba mën a joxe ci faydu, joxe ci ñooñ bàyyi, joxe ci muqaddam, joxe naan, baax na, waaye bul fàtte li la indi woon mooy xam Yàlla. Loolu taxoon nga bàyyi yeneen sëriñ de. Ibrahima Diouf ne leen dige bi ngeen diggee àdduna, dammu leen ko comme njuy, ilimaani faydu ba ñëw na. Loolu mooy lan? Sëriñ si ngeen jébbalu ba dig leen seen àddina, dammu leen ko comme njuy. Mooy da ngay jëm ci benn waay mu foog ne ci moom nga jëm, nga jàdd. Yaa ngi dégg? Dammu leen ko comme njuy. Ilimaani lu tax mooy borom faydu bi ñëw na, njiitu waa faydu bi ñëw na. Kon bi ngeen jébbalu ci sëriñ, bàyyi feeñu toon. Comme bàyyi feeñ na, jébbalu day jeex. Ibu Diouf loolu la wax. Looloo tax nag ku namu te jébbalu, xam nga lu muy def? Day ne ci néeg boo xam ne lampe ba courant ma lampe daa lakk. Ibou Diouf ne lampe buñ tourné muy tëx a tàkk, binduñ ci moom. Mooy sëriñ bu fi ne yëng te mënta yóbbu kenn ci Yàlla. Binduñ ci moom leer, borom leer ga. Ba Mohamed Ndaw ne sol dara muy jaar daara. Parce que Sénégal moom boo solee jesineer rek gaa yi jommi, te jesineer xaalis rek lay def. Tubaab yee ko liggéey. Ba pare nag am na ñoo xam ne soo gisee seen dara yi ni ñu ko gomee, am na ñoo xam ne duñ sol dara ju nooy, dañ koy gome sol ko mu ne jóg, parce que xam na ne réew mi ci Sénégal ñoom ci zaahir rek la ñuy gisee. Abiyaas sol dara muy jaar daara, fukki yaar nga teg kaala. Héematul bu ney bàyyi, héemu nañ ci barxam. Parce que xam nga lu tax ñu yéemu ci bàyyi? Bàyyi yéemuñ ko ndax taaram, ñu fi rafet bëri na. Sëriñ boo ko yéemee ndax dafa rafet, soo ñaawee loo ko topp, boo ko toppee bari na tukki du ñax du mës a rafet. Yaa ngi dégg wax bi? Il faut ñu bàyyi xel affaire bi. Maanaam lan la sëriñ bi, lan la mën a envoyé? Est-ce que taar bi la la mën a envoyé wala déet? Est-ce que bëju yi la la mën a envoyé? Ah, est-ce que yére yi muy sol da nga ko mën a jël? Kon lan nga ñëw pour mu envoyé la? Mooy xam Yàlla. Bu mu ko fàtte mukk de. Maanaam lii indiwul woon, li la indiwutoon, bu mu dox sa digganteeg li la indi woon. Lu tax ñu yéemu ci Baye? Parce que Baye daf ñu wan Yàlla. Kan moo ëpp Yàlla? Kan moo gën a kawe Yàlla? Kan moo gën a rëy Yàlla? Nit ban karaama la gën a mën, la mën a def bu ëpp Yàlla? Moo tax ku dul Baye Niass mënuñoo yéem. Kon Baye Niass yéemu bu ñu yéem, yéemuñu parce que dafa tukki lu bëri. Loolu may ak Yàlla la. Seexu Tijaan bi mu ootee daanaka tukkiwul, te àdduna bi yëpp uyu si nañ ko. Waaw, commerçant boo xam ne day dem di jaay di jarle, ak commerçant boo xam ne day toog këram nit ñi di jënd, ku ci gën a noppalu?
Ku toog.
Ah?
Ku toog.
Ki toog moo gën a noppalu. Kon boo seetee Baye Cheikh Tidiane ki gën a noppalu.
Cheikh Tidiane.
Xam nga Cheikh Tidiane moo gën a noppal. Yow boo doon commerce boo ci bëgg yow toog muy dox wala di dem ñaq bay bëgg a dee muy dox. Kon bu ñuy teg waxu Baay, Baay moo dem fu ne raw ñëpp, ñan la ñuy waxal? Waxuñoo ak Cheikh Tidiane, waxuñoo yéen, parce que yéen Màkka ak Medina rek passé wu ko, génn jasira arab mbiram dem ci àddina bi yëpp. Kon bu ñuy wax bàyyi man ñëpp ndax dem na nangam, dem na nangam, dem na nangam, da nga war a xam ñu ñuy waxal. Mooy sëriñ si fi ne di tukki te indiwuñ dara. Waaye Cheikh Tidiane duggul, yéen duggul, du dëgg. Kon ñun ci ëtt tamis la, il faut ñu xam bu dugg ci géej gu amul tefes féey ba dee rek. Falaa raatun li abdin fi xayri naylihi mataliba waafat bahra juudin munayyafa. Loolu la Cheikh Ibrahima. Ah waa léegi koo xam ne mos a génn kër baayam te raw ci lislaam, benn sëriñ mënu fi wax ne dem na. Ñan lay wax léegi? Ba Cheikh Tidiane génn na kër baayam te mooy sëriñu baayam te moo raw ci lislaam. Kon yéen sëriñ lay wax wéy bi ñan ci ñan la dal. Am na koo xam ne bu ko déggee day bëgg a suufeel Cheikh Tidiane, ah day bëgg a suufeel yéen, yëkkati bàyyi. Te bàyyi nag yonent dafa am ismu ci toog mbir yi dox. Cheikh Tidiane am ismu ci toog mbir yi dox. Cheikhul Khayri am ismu ci toog mbir yi dox. Bàyyi am ismu ci dox. Parce que réew mi mu wàcc, il faut Yàlla wan leen boppam. Maanaam yeneen bu ne bu ko Yàlla di yoon day seet jamono yooyu lu xew. Day nga wax ne lan mooy garaaw. Mu gis ne Yàlla gis ne sëriñ si yëpp dañoo génn seen kër bàyyi jàngi, mu ne ko yow toogal sa kër bàyyi. Bi maanaam lay di génn àddina, njàngam bàyyi jeexagul, jeexalagul téere yi. Te bàyyi ne na ba maanaam lay génn àddina kenn lalalu ko dars boobu la gëj a jël dars. Kon lii nu mu demee? Ah, aalimul maqul al ulumi wa manqu lan wa yufti fi qalbihi. Kon jàng gi kii la rek, jàng gi kii la rek. Il faut mu jàng ne ci daara ji, waaye xam nga ne kii jàng. Ah, il faut mu def dara, xale la, il faut mu def dara. Waaye bàyyi bu jàngutoon it moo mën ñëpp. Comme gars yi génn nañ kër bàyyi rek, seen kër bàyyi, Yàlla ne ko yow toogal si kër bàyyi. Pour nga xam ne toog sa kër bàyyi ak bàyyi sa bàyyi jàngal téere yëpp, boo demee ba am 1922 bàyyam génn àddina, jàngam jeexagul. Bu doon man wala yow, da ngay dem ci beneen daara jàngi wala nga dem ci keneen mu jàngal la bu motee sa jàng. Waaye bàyyi foofu la ñu war a jàng. Kon xam nga ne kooku ba muy jàng, jàngam am na lu ca rax rek. Waaye Sénégal, mbër mi fi Yàlla wàcc, il faut mu tegal ko ay programme. Bàyyam génn àddina, balaay bàyyi génn àddina mu taalif téere ruux dem ba léegi kenn mën cee génne dara, corrigé dara. Ah, pour nga xam ne Baye moo man ñëpp. Waaye su ma ne moo man ñëpp, génne ci yéen ak Cheikh Tidiane ak Cheikhul Khayri gi bokkuñ ci ne, parce que ñooñu kii mooy kaa, kaa mooy kii. Ah, benn bi la mbóot ma ne fee moo ne fii. Dégg nga, mu taalif mu ëdëb. Ah, téere bi jommal naa yi, loolu la ñu wax. Ah, téere bi jommal naa yi. Lan ci téere bi mooy jommal naar yi? Question la, parce que li fa bàyyi woo yëpp Cheikh Tidiane, li ci ëpp Cheikh Tidiane moom. Kon lan moo ci jommal naar yi? Loolu question la bu ma dugal. Xam nga nit ñi il faut ñu évoluer ci fay, il faut ñu màgg. Ñu daw tuuti 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, pour nga xam ne xutbu zaman bi ma am daaw di waaj papaam génn naa dina tawatu. 29 ñu tàggee Abdoulaye Wuld Daaj. Balaa ñu koy tàggee, bàyyi annoncé nañ ko ca xay bu ne ko waa ji génn àddina, te ñoom ñaar ñoo connecté wu. Moo Abdoulaye Wuld Daaj sulaalatul xutbi samsil waxti duuna xafa. Bàyyi ne ko comme génn ngaa dina nag manil mudiri la dal xadara ay na lanaa faydun yaduru ma kaasaati muxtalifa man lil majaasi baada seydi intariqu man lil maarifi wal asraari wa asafa fal yakfihi waasilun, ah, fal yakfi waasilun aw musrifun wa fatan qad aqul xujbu aw zul xaali in waqafa aw man yarumu liqal mustafa ala nan aw barzaqin xaatimin yaa fay la xoo salafa jazaahu mawla an nafsin lahu wa lil akwaani Mu ne wa yu'ti ba'dahu xalafa. Su ko defee Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu taxaw na tey maay xalifa Cheikh Tidiane, ku bëgg a xam Yàlla jàppal ci man. Dem ci xeeti jinne yow xamal naayiru moo njëkk a dem ci xeeti ngir mooy Yàlla. Kuñ naan naayir ñëw jébbal ci tànt bi te kenn gis ko. Nifaaxa ñëwit jéggalu ca jinne ya. Bàyyi ne bi fay di ko faasal insi wal jinnu kulluhum la dal jënni nii na azam bina sha'na. Gis nga faydu bi, jinne yi xam nga amuñ tappale. Gis nga faydu bi, jinne yi ñoom normal lañ ci demee, nit ñi ñoo ci tappale. Xam nga nit moo gën a jinne jullit du tricher wala nusrika bi rabbina ahadan, comme dugg nañ ci diine ji jeex na. Moo tax la dal jëni nii na azam bina sha'na. Waaye yow taalee bàyyi jinne yi ñoo ci xam. Boo demee ci ëtt jinne yi di nga xam ne ndeke bàyyi taalibe mi nit yi ay weccet rek lañ, ay weccet. Ni ñuy bëri bëri ci àddina bi ay weccet kese rek. Moo tax xadara bi mën nga gis muy wéet, fekk man dafa fees tap, maa ngi yenoon ñoom ñëpp set fees tap ay jinne. Moo tax mbooloo mi bu bëree damay xaal, bu bëriwul damay xaal, parce que ñi leen ëpp ñu ngi ci mbooloo mi. Te xam-xam bu leer lañ fiy jëlee. Duñ fi jëlee ay waxu waxu neex rek, xaal xaal jërëjëf bàyyi yoo xam ne boo dóoree benn yoon sa yaram bi tooy. Ah déedéet, xam-xam lañ fi jëlee. Kon su ko defee digal li ngeen digal àddina dama leen comme njuy yëgoo hudaay indi dëgg jaan, foofu laa duggee woon. Yëgoo hudaay indi dëgg jaan, loolu mooy lan? Maanaam xam nga jaan mu ngi dox ngay dox nga dem ba dëgg ko, da ngeen yëgoo wut noonu.
Waaw.
Boo xamoon ne yaa ngi ñëw doo ko dëgg, yow it boo xamoon ne mu ngi ñëw doo ko dëgg. Kon yëgoo wut moo indi dëggu jaan, dëggu jaan, dëggu jaan. Maanaam yéen sëriñ si, taalibe yi jébbalu ci yéen, yéen ak taalibe yi yëpp da ngeen yëgutoo ne bàyyi ngi ñëw, moo tax jébbalu gi xam. Yëgoo wu leen. Waaye bu ngeen xamoon ne bàyyi ñëw na, mais jébbalu gi di am. Ah.
Ñàkk a yëgoo la de. Ñàkk a yëgoo la de.
Moo tax yooni faydu ku koy diggee ba mu jaral la gàddaay jaayee sa téere yi.
Yow tëralal.
Yow tëralal wér tijaan. Waaw, gëmoo faydu rek ñu ne tëralal wér tijaan, loolu lu koy lay.
Waaw. Daa indi dalil.
Tijaan buy di nga tijaan te ne tijaan laal naanal butéelu sampañ génn lislaam, loolu lu koy lay. Seydi Barham mi tax ngay gàddaay mooy sa am na ndoor fa nga jëmit moo lay dalal, lu koy lay. Am na téyër buy ñëw fa sookoon mu ngay ñëw de jooy machine ba xënt na tanaan maa bañ Seexu Tijaan. Waaye maam Abdou Niang muy sadax bi mooy Xaaji Barham, maam Abdou Niang amiran bi Serigne Mbaye Niass moo de député ca pays Seydi Barham, ordre ba su moom lay jaar. Demeet ba mu jeex. Maa Ibra Fall entrepreneur la, mooy Xaadi Barham, moo de doxal gaa yi ko kër Seydi Barham. Omar Lo laa maram gaña nga yaa gëlëm ci Barham, yaa di ingénieur yi waa kër Seydi Barham. Serigne Ousmane Ndiaye toog ca kaadar ba lang wax bi yaa foor, yaa de sajjin yi waa kër Seydi Barham. Amadou Thiam Guinée yaay gërëm ci biir géej, yaay gërëm ci biir géej fàddalaami daanu jaaxal, yaa de xotti gaal yi di dajji wiis yi doxal gaal yi. Capitaine yi selmaxa yaa ngi gaare seen gaal ba mul ko ak malakoot xuurul ay yaa ngay téléphone ne yaay seen dëkkandoor waru naa ngay xaasi xaasi. Kon jërëjëf Cheikh Ibrahima. Kon su ko defee Baye Niass mooy gaynde ak ñaloor. Xam ngeen ñaloor? Xam ngeen ñaloor? Ah ah, gaynde ak ñaloor. 1929 ba 1975 Sénégal benn àddina bi benn gaynde ak ñaloor la am muy Baye. Gaynde ak ñaloor ñu bëri na gaynde ak njolloor la ñuy wax, du gaynde ak njolloor de, gaynde ak ñaloor. Loolu bàkk olof la ci biir gaynde yi. Dafa am gaynde goo xam ne buy rëbbi day ànd ak ay mbokkam rëbbi. Yaa ngi dégg?
Mooy xalifa boo xam ne ay magam ak rakkam ñooy jaayante moom ak taalibe papaam yi mu ne xalifa. Loolu mooy koo xam ne sëriñ boo xam ne day ànd ak ay mbokkam, ànd ak ay taalibe yu ko gëmutoon, bàyyam lañ gëmoon. Yaa ngi dégg wax de? Loolu mooy gaynde goo xam ne buy rëbbi ay mbokkam lay ànd, dooleem óolu, dooleem moom kese óolu. Dégg ngeen wax? Waaye dafa am gaynde goo xam ne buy rëbb moom kenn lay ànd, jàkkaarloog àll bi, jàkkaarloog xeexkat yëpp. Léegi Sénégal koo fi gis mu nekk gaynde ak ñoloor? Ah, Sëñ Tuubaa gaynde ak ñoloor la, doonul bàyyi wala Seydi Hadji Malick doon gaynde ak ñaloor la, du xalifa bàyyi. Cheikh Omar Fouti gaynde ak ñaloor la, doon taalibe. Mame Alhaji Abdoulaye gaynde ak ñaloor la, doon nu taalibe. Ba ñooñu ñëpp paree nag, benn gaynde ak ñaloor moo génn koo xam ne amul accès ci forêt yi, amul sens interdit. Ñii mën a wax yëpp ci forêt Sénégal lañ nekk. Moo tax mu ne ko war nga di xaacu yaa de lamp faar. Xam ngeen faar? Faar, code phare bu dóoree fu sori lay dal. Léegi nag code phare yi xam nga fu xaw a ay tuuti rek, waaye gis nga leeral nga àddina ak la ca biir.
Kabir.
Min ba matfahul kabir yar mi min baaxi de yar mi maqaama mu këtt mun faridu. Moo tax heure bu ma sampee bàyyi, gars yi xam ne mënuñoo samp bàyyi. Dama nekk ci urgence rek. Ba jàkkaarloo gars yi contre bàyyi ñu xam. Kanu yi tàkk na, garab bu mag yi daanu jaaxaan, barab 75 bi doo maas. Kanu yi tàkk na, mit fawul kabir. Ba mu tàkkee dafa dóor mu dal Nigeria, mu dóor mu dal Ghana, dal Sierra Leone, dal Soudan. Loolu mooy kanu biir sax, kanu international. Bàyyi ne ixtalafa alsuna wal xaqudu mutahidu xaqan li rabbil alamin. Bàyyi mu ne ñii ñëpp seen làkk yi dañu wutee ndax waxtilaafi alsinatikum wa alwaanikum. Loolu Alquran wax de, te loolu ci kawteef Yàlla yi la bokk. Waxtilaafi alsinatikum wa alwaanikum, seen melokaan yi utee, seen làkk yi utee. Bàyyi ne ku nga xam ne moo wute Yàlla, ni Yàlla bindee làkkat yi, noonu la Yàlla bàyyi demee ci làkkat bu ne wax ak sax wax ak ñoom. Waaye mënoon naa oote du nangu, ndax am na ñu fi wax ne yéen nit ñi weex ñi ñëw leen, yéen nit ñi ñu ñëwee te kenn ñëwul. Ah, waaye parce que yoru kënu moo tax bàyyi na dafa yor kënu. Ixtalafa alsinatuhum wal haqqu du mu tey, seen pas-pas benn la. Seen pas-pas mooy lan? Seen pas-pas wala du mu tahidu, déglu leen, wala du mu tahidu mooy tawhid mu taw da xaqan. Seen pas-pas benn la, dafa bennoo. Mooy lan? Li rabbil hamdu, Yàlla mooy suñu borom, Yàlla la ñuy sant. Loolu mooy tawhid. Il faut nga am borom. Ñu ne ko ñan ak ñan? Mu ne ma tuddale si ñenn rek. Awalum Hawsa.
أولهم هوسا وآل زرما فزادهم با خير في أما وجاءني يربا كذاك موسى ووانقرا وجاءني المرفوس كذا قلقلي وفرفرا أبو كذاك هنجا ومن خير الروا وقوم غرما وبسنقا وفلا قاو ووالا أقد قنولا خرمسي جاءوا وكساسا ولبي برخو دقاتي فأفضل نسبي بافار أبدا فاتي خبائل سقهم ختم تيجان قائل المدفع الكبير يربو من بهيد يهدي مقامه مقدم الفريد صرت إلى تمل والقد نفري دين مهيمن فليحيي قدري جئت وما أمكنني مثل من كثرة الناس ولا حلول فصرت فورا خيفة ليدي، فصرت فورا خيفة ليدي.
Yoo xam ne rabbil hamdi bàyyi ngi teg bilan li mu liggéey.
Président Ku mën defal.
Ne ku mën defal.
Man lii laa def, ku mën defal. Ah, te lii nag daf ko barkeloo rek nag, barkeloo daa tàmbali ma. Ah, ñii ñëpp bàyyi ne bennoo nañ ci benn pas-pas ne Yàlla mooy seen borom. Loolu taale bàyyi nañ ko bàyyi xel li rabbil hamdu.
Dinañ ci ñëwaat.
Danañ ci ñëwaat. Bi ci njëkk mooy awalum xawsa. Kon xawsa bu jàppee sa bopp Yàlla bokkoo. Wa ahlu jarmaay, képp ku ci jàppee sa bopp Yàlla bokkoo. Kaza kaza dëgg mu baax alxayru fi maamuma, parce que Nigéria mboolem may yi dafa daje seen suuf si, or ak jamaa lépp fa nekk. Loolu xaj na beneen yoon. Wajaani Yoruba kazaka muusi wa wangara wa jaani man fursi, ñi ñëpp ay xel lañ. Kazaka kekkoli wa farfaraw ataw ñëw nañ de. Kazaka gunja wa min faydu rawaw rawaw ak ñaan wa qawmu gurma wa buzanga wa fula fula doy ñëw nañ gaaw wa waala aqsu anni wila gurumsi jaaxu yaawu dikk nañ de. Wa kusaasa wa lubbi barguuda gaati fa asaalu nasabi basaara xaadaara fatil qabaayil qabaayil yi ah soxoban wa qabaayila li taarafu qabaayil yi saqaakumul xatmu tijaan ka leen nandal mooy Seexu Tijaan. Du bàyyi leen nandal de, Seexu Tijaan. Loolu it beneen xam-xam la. Ah, Seexu Tijaan la wàcc Soodaan. Gis nga Sénégal bi bàyyi ñëw bu ko wàcc Seexu Tijaan la. Ah, moo tax ñu ne ko gaynde njalo, gaynde njaloor gi yaa, gaynde njaloor gi yaa bëri tiyaabo, ndaw ko laa biir sa ngay nga ñu maawul xëy bi tuub leen te tarbiya. Seex Tijaan a wàcc, bàyyi wàcc bu de. Laa ilaaha illallah xëyam parce que àddina bëgg Yàlla te bañ a réeru bàyyi. Seexoo di seen murabbi bi, seexoo di seen murabbi bi de. Bàyyi ne ma xaqat zaatu seydi zaati wa awsaafun lahu awsaafi fa kulli xatar xatabada xutbul faridi araahu laabisan suurati fa taaba liqaaw wa ana zalika alxabib. Kañ bàyyi mu ne matta af naytu fii waaye walil fanaay baqaaw, walil fanaay baqaaw kaw niya xutbu mufradan fii zaman nii Fii zamani jaameen lil axwaali min nii safa udxulul xalq.
Fi zamani. Hadratul qudsi.
Ma dugal mbindee fi ci hadrat qudsi ulli ma wan leen mën mënzalul Mustafa. Waaye nag suma uxra ma aaribun anta adara xaqiqan kulla zaaka anta rajaaw aatini munyati wa buxyata qalbi suratan suratan fa minkum wafa. Kon bàyyi ñëw bu Cheikh Tidiane moo ñëw. Moo tax bi mu duggee kënu waa kanu yëpp génn, sang yëpp di sukk. Bàyyi ne xëy na nasab sama xad dahaani wallahi maa lam yakun fi usmaani wa qad tayaqantu bi anna laa yujri l umura kayfa ma yara surtout aqulu ayna za cheikh allati taanu riqaaba kulla jëlsin ayna barham wa ma barham hatta fanu fi hubbihi wa ham wallahi lawla annani fanaytu fi cheikhi ahmada haya amit. Kon bàyyi newu fa, Cheikh Tidiane fa nekk.
Ndeysaan, ana Baye.
Kon Cheikhu Tidiane mooy daw. Moo tax Ibou Diouf gan goo xamul turam, turu ko neex. Waaw, mosu fee am gana ko fa indi baaraam xaatir yi naan ñaari min ka waaye aw leen ma maamu Tijaan. Ah kii umu déglu leen maamu Tijaan umu Barham lii lan la? Déglu leen, xam nga Ibou Diouf wéyam yi da doon wéy rek pour gars yi kontaan. Xam nga man nag dama am lu ma naqari, maanaam wéy dañ koy bàyyi nii rek di ko bànneexoo. Ah looy fireeku, mais pour mu fireeku il faut que njanaaw yaram wax ak Ibou Diouf, njanaaw yi nga xam ne.
Am na yeneen njanaaw buñ kàddoo ma dellu fanaaw. Barahama wan ma ci kaaf yooyu njanaaw wax yooyu ñooy wax daf may doole xaal. Mëj soo bu ko dégg da ngeen Seydi Barham. Ku bëgg a xaati Seydi Barham war ngaa saxoog ñoom. Léegi nag ban muqaddam moo la mën a boole ci?
Question.
Te njanaaw yooyu yëpp a ngi Boubacar. Gis naa leen ca kanam jumaa ji. Waaye il faut que ñu connecté la ak ñoom. Ku bëgg a xaati Seydi Barham war ngaa saxoog ñoom. Dana sellal jës bu mëj soo mëj soo bu leen xamee bu xamee njanaaw yi ba ràññee siiw ba ca ñoom du taxaw lu jëm ci àddina bii du naa so. Kon il faut que nga xam picc yi. Kon nag su ko defee bàyyi Ñas feeñagul, jëmmam ja passé na jëmmi xutbu.
Waaye wax ñu koo doon.
Waxal ñu koo doon. Kon waxutu xutbu de, xutbu la, waaye am na meneen maqaam mu gën a kawe xutbu.
Waaye am na beneen maqaam.
Bu gën a kawe xutbu. Te jëmmi zaahir gi ñu feeñoo moom lañ Baatin bàng kooku moo gën a kawe xutbu.
ñëwee xool.
Jëmmi zaahir gi am na ndey ak baay, nekk ca malakut amul juru, kenn juru ko. Kon jëmmam ja passé na jëmmi xutbu. Waxal ñu koo doon. Seexu Tijaan. Waaw, kon Seexu Tijaan nga ñu wan, wanoo ñu sa bopp. Te loolu Baay wax na ko. Seexu Tijaan yasunu leen fii xayran wala xayra innama raaw xadratal maxluq sitra jamaali. Bàyyi way na li Ibou Diouf wax, bàyyi way na moo tax nit ñi il faut ñu jàng waxu Baay.
Wallaay.
Ah, Ibou Diouf du géwél, il faut ñu xam ko. Ibou Diouf borom xam-xam la. Fépp Yàlla bala nekkee géwél, du géwél fii, ah, du géwél fii, ah, déedéet, ah, kuñ géwél muy wax kooku mooy Ibou Diouf.
Allahu akbar.
Kuñ géwél muy wax. Bàyyi mu ne gars yi dañoo njort ne yiw bii ne ci man maa ko moom. Mu ne waaye moom moo ko def ina maa raaw xadratul maxluq. Ñoom pays soppe bi lañ gis, ja foog ne mooy sama pays. Maanaam li bàyyi indi nii du lu bàyyi moom, Cheikh Tidiane ko moom. Gars yi àgg nañ ci li bàyyi.
Mooy junjam lépp dina leer ci kaw mu deñ.
Jërëjëf.
Ndax dundu baay bi basin la daal, waaye fii mu jaar doy na misaal.
Wax nga dëgg. Isaara ram si mooy dundam, mooy dundam. Maanaam loolu xayaati moo suñ la wéy rek.
Kullaha wa
Isaara ram si mooy dundam. Mu ne na waaye lépp dana leer ci kaw bàyyi dem. Kon su bàyyi demee kan moo koy leeral? Moom Oustaz Dame Gueye, yal na Yàlla yërëm ko. Jërëjëf Oustaz. Loolooy li tax ñu naan ci bàyyi kum naa ne moom Oustaz ci Seexul Xayr commencé tekki ay junjo. Bàyyi ko ku ko bañ dañ la beral karwaasi der wii rey sa xol. Looloo tax mu romb dara. Ah, karwaasi der bàq nab laa sànni biir gànna. Ah, karwaasu der wii rey sa xol. Kon jërëjëf Cheikh Ibrahim.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Bàyyi kenn du moom, du kenn nit. Loolu tamit daal laaj tamit yeneen bi kenn du moom du kenn. Cheikh Tidiane kenn du moom du kenn. Cheikhul Xayri kenn du moom du kenn. Daal laaj tamit de, parce que am na koo xam ne amul tamit boo ne bàyyi kenn du moom kenn du bàyyi rek day jàpp ne bàyyi mën ñëpp, ndax xale la ci biir Yàlla bi moo tax. Booy la man fan yee wala mu yëpp bàyyi ne ko wasa biir bu fànnaaw te dafa baxaaw xale nga. Ah, xale nag soo ko joxee micro lu mu def rek yaa ko jox micro. Koo xam dafa fànnaaw te defu baxaaw, dafa newu fi Yàllaa fi ne, kooku soo ko joxee micro moom dégg nga ay waxam kenn du sukkandiku, kenn du ci dóor sa doom. Xale bu nuur lam yekkul bi imam. Kon ñii Cheikhu Tiyaan moo leen naan Cheikhu Tiyaan mi nga xam ne moo ne am mi fët ko bi yar mi min bay dañuy maqaam mu katumun faridu. Comme kanu gi bàyyee ko téye, kon xam nga ne bu ma dugg ci réew yi di dóor rek. Ah, Tijaan laaj leen kanu Cheikh Tiyaan bu anamu. Ah, ñu koy dig mbagg fii. Ah, xalifa général yi bëri nañ de, waaye sa bilan lan la? Loo liggéey?
Ah, projet Cheikh Tidiane boo ci yegg, ah, tur rek, tur rek. Ah, bàyyi de bi mu nee xalifa Cheikh Tidiane te moo ne man maay xalifa Cheikh Tidiane. Kenn wax ko ne ko yaa xalifa Cheikh, waaye di ko campagne moo ne moom mooy xalifa Cheikh Tidiane. Te lii jëlewu ko ci baayam, jëlewu ko ci kenn, min Ahmada. Ah, te ku koy sikk sàkk nag, maa ngi gis loo gisul, di dégg loo déggul. Te li koy tegtale xam nga lan la? Mooy wan samay taalibe loo gisul, parce que maa ngi gis loo gisul. Ah, kon wan samay taalibe lu kenn gisul, waaye ñu déggee ci man lu ñu déggewul ci kenn, parce que maa dégg lu kenn déggul. Ku gis lu kenn gisul nag, yaay ëpp information nag. Ah, ku dégg lu kenn déggul, yaay ëpp information. Kon man sakka fii saa fa ara. Kon da ngay gis mi oote maay xalifa Baay te du génnee dara ci xam-xam. Baay da def toon noonu, daf ne fa ara wa asma'u min haysu laa yara fata wa yasma'u. Moo tax ci ëtti seex bi gaa yi oote xalifa Baay jéem a indi ay ummaat, ñu ne leen kaay leen indi ummaat yi ñu vérifié ko ba xam. Bu baaxee ngeen kon ne, bu baaxul ngeen duggaat ci biir taalibe yi. Loolu la. Bu baaxee nga kon ne oote, bu baaxul nga duggaat ci biir taalibe yi nekk taalibe. Ah, bu tëb tëb te ñëwut tëb basan bi yaatu na. Waaw, moo tax nit du oote rek ñu weddi ko, da nga naan loo oote, loo indi ak yaay kan, fuñ la julli. Da nga wax loo oote, loo indi, yaay kan, ku la jàngal. Parce que bàyyi tëbu rek nga may borom faydu bi, daa fekk ñu junj faydu wala. Kon yow ku la junj? Ah, dëkk ak Baye Saloum, juddoo ba am 40 ans soj, leer bàyyi nga xeñu la 40 ans ci soj. Ah, ay waajuram soj ba dee, da nga ne leer ak leer yow xalifa yàlla bi kay, leer leer ak xalifa yàlla bi ndigg lu mu ne da nga gëm yàlla. Xoolal Abdoulaye Amina. Qaala amma alxaraamu falmawtu awla min harami maqaalu ahli kamaali. Parce que mooy leer yoon bi moo ne ci moom, moo koy protéger. Parce que wa taqalubuka fii saajidiin, dañ lay jàllale ci ñi si yootal yàlla. Waaye yow yaay doonu bàyyi, kon leer bàyyi moo nekk sa ndiggu waajur. Ah, ba pare waajur bi gëmu bàyyi, waajur bi jigéen bi gëmu bàyyi, yow nga wéet di bàyyi xeex ko lu mat 40 ans ba 5 ans, xale yi bàyyi ñëw fekk lu fa nga nekk caw la wéeti Cheikh Tidiane, jaawale tariqa, jaawale fay, jaawale sëriñ maada cheikh imam yi kasaraani sax sax saani bàyyi naa naa saadiqul hubbi laa ara xayra Tijaan. Yow nga toog 40 ans dégg ci Cheikhu Tidiane di ko xeex rek, ay tiyaan yu bëri yóbbu leen ci yoon wa nga nekk. Moo tax boo ñëwee dañ naan la tegal say dossier ñu vérifier xam. Moo tax waa faydu bi xamul nañ ñun ku oote dañ la wax yaay kan, bismillah, loo oote, loo indi, ñu vérifier ko seet ak yaay kan, ku la jàngal, lan mooy sa jaar-jaar. Yaa ngi dégg wax bi de. Su ko defee nag nga remplir dossier yi, ñu tamponné la, remplir woo ñu ne la aja ca tribune ba, demal seetaan yi, bokkoo ci match. Ah, retour du parquet. Waaw, loolu it waa faydu bi nag dañoo xamul ñun ci lii, lii gan la ci faydu bi. Moo tax xam nga problème bi loolu la, maanaam ñun dañoo nekk gan ci faydu bi. Ah, faydu bi lu fi newoon mooy ku nekk nañ la bàyyee sa xaal, loo neex def, juboo. Loolu ci forêt bi rek la am.
Loo wax ñu ne tolluwaay.
Ah, loolu ci forêt bi rek la am. Forêt bi rek, xar yeeg bëy yi, ku nekk amul yi nga ku ne sa xaal lañ la bàyyee. Boo buggee sëy ak sa jabar ci mbedd mi, sëyal. Maanaam ñun dañoo nekk ay nit, yàlla organisé ñoo pare, ñu ne ku ne nañ la bàyyee sa xaal. Loolu du diina. Waaye dafa wax ne nañ soppi liñ siib ci mbokk taalibe yi, ci loxo wala ci xam-xam, làmmiñ wala ci noppi. Yow nga ñëw ne muqaddam bàyyi nga naan ku nekk nañ la bàyyee saal, parce que xam nga ne saal bi wérul. Moo tax comme saal bi wérul nag, ku nekk bu ñu ko bàyyee saal, kenn du la inkaar.
Waaw, day mucc.
Mu loolu mus la rek. Bu ko defee nga ne bàyyi mooy courant ventilo beeg nangam nangam.
Ah, lampe beeg télé beeg dóor say xel rek. Waaye li nga wax ni yëpp foo ko teg, lan mooy dalee ci Alxuraan hadis? Ndax loolu sa dégg-dégg la, lu koy dëgëral. Kon ñun lii lañ fekk ci faydu bi. Ñu nekk ay xale yu ndaw fii, bo ay karaw yu karaw, borom karaw yu ñuul rek moo fi nekk. Waaye nag karaw gu ñuul léppam di bàyyi.
Moytul ma kii daa am Jaani kamb kenn du ko laal.
Moytul ma kii daa am dangar. Jaani kamb kenn du ko laal ninki nanka.
Ca Allahu akbar.
Suñ karaw yu ñuul la, waaye lépp bàyyi la. Lépp bàyyi la. Suñ waxee waxu bàyyi la ñuy wax, buñ jëfee ci li bàyyi wax lañ koy teg. Gaa yaa ngi ko doon wéy, mais est-ce que tamis nañ ko? Karaw gu ñuul léppam di bàyyi.
Moytul ma kii daa am dangar.
Ah, moytul ma kii daa am dangar. Jaan nag lu mu tuuti tuuti dangar gàn ci biir.
Waaw.
Gis ñu nii rek xeeb ñu, waaye yoruñ boppu neen de.
Wallaay.
Ah, yoruñ boppu neen de. Te ku ñeme dañ laa déy, te ku ñu déy mooy Baye Niass.
Waaw. Lam ñu dee nag ah.
Ku ñu déy mooy Cheikh Ibrahim Niass. Nit du tëb rek wax, dégg nga, mbir yi ci ndigal lay doxee. Mbir yi du tëb rek wax, te ngëneel ci loxo Yàlla ne, te Yàlla amul askan, Yàlla amul famille, xarit rek la am. Koo gëm rek topp ko, ak koo mën a doon ak ku la mën a jur mu ne sax rek. Loolu la Baye wax ci kaset. Baye nee na Yàlla bu amoon askan, mbir yaa ngi ci sërif yi ba tey.
Wallaay.
Waaye nag gëmoon nañ ko démb, waaye tey dañ ko bëgg a weddi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Bàyyi naaw dem Tamale. Tamale mooy capitale yi Gana. Ah, ñu ne ko bàyyi loolu tax a dem Tamale? Tamale mu ne du jële addiya de. Wa qasdi nasri diinal muhaymin wa yu'li qadri. Loolu la wax de. Moo tax dégg nga ustaas ne wuti wutoon xaalis, ma ne fay doom la doon yóbbu fu ne. Ah, bàyyi day dem fu faydu amul, mu dem taalibe faydu. Loolu koo gis mu koy def léegi, da ngay dem ci taalibe yi. Bàyyi day dem fu faydu amul, mu yóbbu fu faydu jihaati. Ah, tuub loo leen, ñii mu dugal leen tarixa bi, ñii mu sóob leen ñu àgg ci Yàlla. Waaye tukki dem ci taalibe yi, loolu leneen la. Dégg nga wax bi de, loolu moom jële àddina addiya mën na faa feeñ. Ah, waaye bàyyi bu demee Mali, ñu dugal ko ci dem ci kër goo xam ne daaraa fa nekk Mali wala nu mu tuddee sax Guinée Conakry, dugal ko ci néeg taalibe yi. Xoolal ku mel ne xutbu zaman Baye Niass téye saagam dem ba Mali, dugal ko ci néeg taalibe. Xam ngeen néeg taalibe ni mu mel, taalibe daara. Ah, ak néeg ba mu jógee Kaolack, ventilateur ya fa nekk
Ci jooje jamono.
Te jooje jamono. Te bala nga koy xam nga dem Conakry. Man dem naa Conakry, sama yooni Conakry bi passé, dem naa kan dem naa Kindiya, dem naa Labe, dem naa Dalaba. Ah, jógee Conakry nga xool te man oto bi ma dugal, bi ma dugg, ki ma ko jox 4x4 la, ci gouvernement bi la bokk. Te bàyyi leer na ma ne oto ba mu duggoon. Yaa ngi dégg wax de, ah, xaw ma kalandoo la lu mën de, waaye daal gis nga damay doomu yàgg, ma ne waa Baye Niass, ma ne oto bi ma dugg am na clim, ma ne waa Baye ban oto la waroon dugg fii laa moo ma jaaxal. Ak tali yi bu ñu yeggee ci tali bu bon bi ak montagne yi te ñu ngay defar tali ya, ma ne Baye kenn du Baye Niass. Te boobu yëpp taalibe yaa ngi ko seetaan, moom kese muy liggéey. Seetlu leen li may wax. Baye rek moo jël saagam gay nag ñalo dugg ci àll bi. Xad jaa isim bi siyaatin faha anni asiru aqtafi zawi luha. Ñu ne ko àndal, mu ne yërëm moom kese mu dem. Ñu dalal ko ci néeg boo xam ne néeg baa nga tàng yëpp, amul bant ah, jox ko ñam woo xam ne dafa am kaane te ñamul kaane. Ah, bàyyi ñamul kaane. Ah, bàyyi xool boppam wéet loolu ci guddi gi. Fa qultu yaa rahim yaa karim, yow Yàlla yërëm ma, yaa barun yaa latif yaa rahim, sonn naa, dégg nga, waaye sonn.
Ndax bu sonnoon day ñibbi, waaye bu jógee foofu dem feneen.
Wallaay.
Kon daf lay bëgg a nekk boo sonnee ci biir forêt bi. Yaa ngi dégg, bu sonn Yàlla moo war a nekk wéttalam. Te jaam bi moom fépp mu ngi bàkk Yàlla di ko ñaan. Yaa ngi dégg, Yàlla oyofal mbiram. Tarjooni ila Medina saliman markas siré xalbi suma xaalima wa tajburul kasra biha fa innaha qad fuqidat haami bu doora hendaha rabbi aya rabbi fala tasarha xaawiyatan wal tuksiran xayraha soxlawumul arzaqu ya'muruna jaamian wallahu ya'buduna alimuhum yudarrisul uluma fi kulli saatin yuril fuhuma. Kon xam nga ne kii kenn du Cheikh Ibrahim.
Kenn du moom kay.
Mu jógee fa dem feneen, dem feneen, dem feneen, dem Tamale. Mu ne ñëw naa waaye mënuma wàcc. Xam naa loolu dañ koy lem ba ajum bi di ñëw. Ñëw naa waaye mënuma wàcc. Ah, li kasrati naas, nit ñi ku leen woo, booba téléphone amul, def annonce maa ngi ñëw Tamale amul.
Allahu akbar.
Ñii fees ay aéroport ba ay avion mënta wàcc. Tubaab yi ne léegi avion bi il faut mu yéeg continuer. Mu ne fa surtout fawran xiifatan yéen. Xam nga ne bàyyi kenn du bàyyi fii ci Sénégal nag, kenn du bàyyi ni ko Yàlla tàggatalee jaww ji bi bari moo bax yi xat baax suma daay ni Yàlla tàggatalee jaww ji. Bàyyi di dugg si jaww ji di liggéey di Yàlla, di dugg avion di liggéey ji Yàlla, dugg avion oto di liggéey ji Yàlla, dugg gaal liggéey ji Yàlla, dugg saxaar liggéey ji Yàlla, dugg bato liggéey ji Yàlla. Wa saxxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamii'an minhu. Wa laqad karramnaa banii aadama, lépp lu ci Yàlla wax teralee ko bàyyi. Wa hamalnaahum fil barri wal bahri. War waaye yëpp tàggatal nañu bu ci nekk mu war ci liggéeyal Yàlla. Kon nag kuñ koy tollalee fii ci réew mi, nañ xool sa bilan lan la. Bàyyi dafa rëbbi jàpp indi. Yow bi nga rëbbee ndax jàpp nga indi? Ah, léegi nag bàyyi bi muy rëbb mu ne Sénégal moom loolu moom ñemoo ko. Ibu Diop daal nee na bëtëb rëbb jël na jël na Yàlla, jël na Yàlla, bëtëb rëbb Yàlla tax koo jóg. Ah, kon su ko defee moo tax bàyyi bi ñu ko laajee yow tukki yi ngay def nii bàyyi Sénégal réew mi, moo wax ju rafet sama papa yaa ngi ah rafetal. Waaye ma nga ci biir tukki ma wala ma nga ci biir ñaanam naan wal tubqi sana fayda tijaani bi baldati. Yow Yàlla xeer fayda tijaani sama réew. Mu ngi nelaw, dana fi dana yeewu nag.
Yeewu de. Dana yeewu de.
Dana yeewu de.
Waaw, yeewu par force.
Sa tukki yi bàyyi nu mel, mu ne mu ngi mel ne ponkal mu dank dank ab ceeb di mar ci biti. Ah, kabiru kabira, ponkal moom, ponkal mi ngand yëpp maama ndaw nee na ngand yëpp ci leen ngandale. Ponkal mu bank dank dank, xam ngeen ne ponkal, xam ngeen ne ponkal muy entraîné bu dankee dank ab ceeb day am appétit. Xam nga fay entraîné da nga am appétit, rawatina nga am loxo bu yaatu. Ponkal xam nga ne bàyyi loxo bu yaatu la am. Ah, loxo bu yaatu la am. Bàyyi dafa ne nii rek dal Soudan, nii rek dal Ghana, nii rek dal naa nga, parce que loxo mooy kattan te ci la di songee. Ma nekk loxom yëpp muy songee. Bàyyi mu ne ponkal mu dank dank ab ceeb rek di mar ci biti. Xoolal, ah, kon kay la ca biir moom jarul waxaale. Ah, kon suñ ko toppee du jeex, suñ ko toppee. Moo tax bàyyi mu ne ma nekk gi ma nekk di Xadimu Mustafa jarul lay, jarul propagande, teg leen sama bilan rek. Dafa am ñoo xam ne boo bëgg ne bëkk ne gi yéenam ci leen laajte lan la liggéey leen, lan mooy CV ah.
Bu fekkoon sëriñ si dañoo nekk organ, danaa wax ne bay ñëf bu say ndongo téere nga sol say babeetoo te doo wax ci lislaam lu méngoog suna. Ñi lay topp naan ci ki lee mot sëriñ, buñ xamoon lii nga làmboo sa kër gént na. Watul dem ba daa fekk moom day lor ak jaam ki lay fanku tey fank kii jar nay moyu. Dafay jëng tey jëng buy wax du seet yoon, dafay seet lu neex nit ña moom ngir lum ca am.
Jërëjëf. Wéy wéy wii rek Mame Ndaw moo ko woy. Ah, moo ko woy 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 bi Mame Ndaw, yal na Yàlla guddal fan. Gis nga wéy wii rek, wéy wii rek lañ war a firi tey ci fay wéy wii rek. Ah, wéy wii moom heure boo ñëwee fi wéyal ñu, parce que wéy bi moom ñun moom la ñuy dund. Mame Ndaw yàlla guddal fan.
Ñun la doon wéyal.
Xoolal wéy wi ni mu garaawee. Wéy wi li ma bëggoon sax mooy bu ko wéy nga wax ko par baat lu mu wax. Jëlal micro bi nga wax lan la Mohamed Ndao wax, li nga wéy nii rek wax ko. Wax ko par baat ñu xam lan la wax. Jëlal ma ko ci caméra bi. Lu Mohamed Ndao wax.
Alhamdulillah.
Bul wéy de. Li nga wéy nii wax ko mel ni ku koy wax, wax ko rek. Wi nga wéy léegi.
Bu fekkoon sëriñ yi.
Waaw.
Dañoo nekk or.
Waaw.
Mu ne danaa wax ne Baye Niass. Bilaay yaay jamaa.
Waaw, loolu leer.
Bilaay gàcce ngaalaama Niass. Maa la wóolu. Mu ne bu fekkoon dowul yow, lislaam gént na.
Lu tax?
Dangaa fekk ñuy ñeetu lislaam bee di réeral.
Da ngaa fekk Waaw.
ñuy ñeete. Lislaam bi ak di réeral.
Ñii ñeete lislaam bi di réeral.
Waaw. Ñi leen topp ngir am dërëm bay tabax.
Ñi leen topp.
Ngir ak dërëm, ngir am dërëm.
Waaw.
Bay tabax.
Waaw.
Mu ne sa bay jàng bay jàngale.
Sëriñ sa lay wax.
Waaw, yow nga jaaxaan.
Sëriñ si lay wax. Ñi nga xam ne seen baay sëriñ lañ. Ku sa baay nekk sëriñ la dugg nga.
Waaw.
Demal.
Sa bay jàng bay jàngale.
Ku ne ci lii rek dugg nga.
Yow nga jaaxaan.
Waaw, sa baay jàng bay jàngale.
Yow nga jaaxaan.
Yow nga jaaxaan, waaw.
Bu faatoo nga ñëw toog.
Danaan.
Te naan maa fi ne.
Danaan maa fi ne. Loolu am na wala amul? Waaw, continuer. Continuer.
Liggéey leen indil ma.
Waaw.
Jëndal leen ma ay naas.
Waaw. Naas mooy oto.
Waaw.
Kat kat.
Ngay Nga jaaxaan bi ceebu.
bàyyi naas la amoon. Waaw.
Di jaay ab juddu.
De mu jaay.
Di jaay ab juddu.
Waaw, nga jaaxaan ne sa ceeb tooy xepp. Ba pare ngay jaay diw mu jur. Demal.
Bu say ndongo teewee.
Waaw.
Nga sol say mbasee toog.
Bu ndongoy teyee nga sol manto bu rafet, sañ sa ba rafet. Waaw.
Te doo wax ci lislaam mukk.
Déedéet.
Lu méngoog sunna.
Déedéet, li ngay wax tegoo ko ci benn argument. Da ngay wax rek. Amoo dalil. Waaw.
Bu say ndongo teewee.
Waaw.
Nga sol say mbasee toog.
Waaw.
Te doo wax ci lislaam lu méngoog sunna.
Doo wax ci lislaam mukk lu méngoog sunna.
Ñi lay topp nag naan cëy.
Gaa yi loo wax gaa yi ne cëy.
Ki lay mat sëriñ.
Ki lay mat sëriñ.
Buñ xamoon lii nga làmboo, sa kër gént na.
Buñ xamoon ne doo dara. Waaye jërëjëf moom. Wéy bi neex na, leer na. Xam nga wéy li tax mu baax mooy maanaam da ngay tënk li nit ñi ne wéy ko. Lii mu wéy ni xam-xam yu bëri ci ne. Gis nga lii nii ku mu ne sa bopp rek da nga xàmmee sëriñ si ak këriñ si ak fëriñ. Boo toogee ci benn ron mu xadam da nga xam ci kan la moom fu mu dugg moom. Boo toogee ci doomu sëriñ da nga xam ban doomu sëriñ la. Sa bàyyi génn àddina rek nga yaa fi ne. Ah, seetlu lu fi am fii, xam nga lu fi am tey. Sëriñ bu mag ba la ñuy waxtaanee ak ñoom defaroon, waaye xalifa bi moom ñu mu defar.
Kenn.
Ah, mooy li ma mën lay woy léegi. Kon suñ ko toppee du jeex. Ba ma tàmbalee woon lay tëjee. Baye Niass radiyallaahu anhu wax na ne, mu ne aaya jii firee nañ ko xam Yàlla. Ibn Abbas wax na ne liñ namu si jaamu ji mooy xam. Loolu la Baye wax. Dama bëgg taalibe Baye yëpp ñu bàyyi lii di ko yàq, surtout nag muqaddam yi. Yaa ngi dégg, ñun ñëw ñu taalibe gàggan taalibe rek ak muqaddam yi, parce que la waroon sa sëriñ ci yow def ko léegi, comme defu ko nag ñun fii la ñu toog di ko def. Du nekk ah lii may def, bu fekkee ne sëriñ taalibe mi rek la ko war a defal, maa ngi koy def muy génn ci internet, muqaddam bu nekk tëju di ko seetaan, kon ut naa sa sëriñ ci yow wala déet? Ah, mu des na nga ne ma jërëjëf wala nga ne ma xas ma bàyyi, ah, wala mu ŋàññi ma, te man faalewuma kuy tagg ak kuy ŋàññ. Loolu misri waxoon, geesuma ci kuy tagg ak kuy ŋàññ. Man loolu laa yemale. Kuy liggéeyal Yàlla xaaral ku la tagg wala ku la ŋàññ, parce que jëflante woon nit ñi, Yàlla ngay jëflante. Bàyyi ne axbara annahu xalaqal xalq lil ibaada. Yàlla wax na ne bind na jaam yi pour, bind na mbindeef pour njaamu. Wa haazihil ibaada fassaruha bil maarifa. Jaamu gii nag gaa yi firee nañ ko maarifa. Qaala Ibnu Abbas li ya'buduni li ya'rifuni. Ñeel jaamu gi ngir jaamu, ngir ñu jaamu ko, ngir ñu xam ko. Bàyyi nag indi nag moom position. Wal ibada wal maarifa gayru mutanaqidatayni. Bàyyi mu ne jaamu Yàlla ak xam Yàlla, ñaar ñooñu duñ tàqalikoo. Ñaar yëpp ngay am. Yàlla def la bind pour ñaar yëpp, pour nga xam Yàlla, jaamu Yàlla. Duñ tàqalikoo, xayru mutanaqidatayni.
Kiltaahuma laazima lil uxra, kenn ku nekk ci ñoom dafa ànd ak moromam, doo jël bii bàyyi bee. Da ngeen wax bi de? Kon waxtaankat yi, bu ngeen toogatee di wax lii, na ngeen wax ne Baye Niass nee na ñaar yëpp ay ànd, jaamu Yàlla ak am Yàlla. Waaye tappalekat ki natta or, weeru koor jot mu ne day togg ceeb ndax dafa oroon ca Koosi. Ban or nga oroon Koosi? Ah, or moom at mu nekk dañ ko war a or, waaye oroon ca Koosi loolu tappale la. Julli woon ca Koosi tappale la. Kon bu takk jabar jotee, takkal jabar sa Koosi, parce que fi or ak julli am mooy sariya, fa la takk jabar am. Waaye xam nga ne julli yow ma xam nga julli moom naafeq du ko def. Julli naafeq, julli dafa diis, or dafa diis, asaka dafa diis, aj dafa diis, ku tayal du ko def. Moo tax boo tayalee sax ngay forcé jug julli. Boo tayalee rek ba nar a faat waxtu rek, xalaatal inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban rek nga dal cëpp jug. Waaye bu tegee añ bi nga lekk, bu julli jotee nga naan julli woon naa ci Koosi, dégg nga, bu or jotee nga naan oroon naa ko Koosi. Xam nga ne loolu tappale la. Waa ji dégg naa dafa ñëw ci kër Cheikh Mahi Cissé, julli jot, Mahi Cissé ne ko nañ julli, mu ne ko man julli naa ci Koosi. Mooy bàyyi saalum yooyu rek, ancien yi nga xam ne dañuy jéem a fannaaw fannaaw, dégg nga. Ah, Mahi Cissé yi waxu ko dara ndax am na jëf yoo xam ne jëf a koy firi rek. Xam nga bàyyi dafa tukki nekk ci benn hôtel, jël kuddu, gars yi ne ko pourquoi nga jël kuddu te yéen di jëlutoon kuddu? Bàyyi kon ne añ bi seetaan. Bi ñu añee ba pare bay wàcc, dugg ci, muy dugg ci oto bi, bàyyi na ko déedéet, yow pourquoi ngay dugg oto te yéen daal dugg oto? Dégg nga, kon dafay feebar feebar, ñu bàyyi ko rek. Feebar bu nekk am na lu koy fekk. Léegi nag maa ngi see ñu ne mu jóg julli. Bi ñu jullee ba pare, gars yi indi añ bi, waa ji raxasu. Bàyyi see na ko déedéet, comme julli woon nga si Koosi, añoon nga ci Koosi, boo julli doo fi añ. Waa ji tam julli ji ñëw añ. Xam nga ne lii tàppale lu ma xam. Ah, ban loolu moo fi am te dafa bëri ci faydu bi. Ah, loolu moo fi am dafa bëri fa bàyyi ñim yaroon wax na ko ci kaasu albaas, ñi faydu bi wàcc, ñu fekkee jamono bi, ña ngay sikar guddeeg bëccëg, ña ngay naafale guddeeg bëccëg, ña nga si jumaa ya, ña nga si sikar jumaa ya. Loolu ma nga ci kaas bi, daa leen ko indil, léeral leen. Kon ñi bàyyi yar nii lañ mel, ku leen uutu ni ngay mel. Waaye signalisé mooy waaye bàyyi rek, gaa yi bànneexu fotos te lam doon def ba nekk waaye bàyyi defoo ci dara. Ah, saasan dem mooy waaye bàyyi te fa mu toogoon toogoo ci keneen ak keneen noonu. Kon su ko defee al waxtu dayiq, waa ji joxañ na ma heure bi. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne li duuf si nag bi xaju ci cin wi. Waaw, na nekk nag nag bu ñu rendi nag, te bañ a nekk medd.
Non, xaj na ci, da cee xajandoowul.
Ah.
Xaj na ci, da cee xajandoowul.
Waaw, nee na xañ na ci waaye da ca xajandoo.
Ndax bu ñu togg di seppi.
Waaw, ba ñuy togg di seppi wala nga am sa cin mu mag, cin mu tolloog nag bi. Waaye loolu olof ko koy wax rek mooy ne liñ bëgg a joxe yëpp mënuñ koo joxee ndoor. Man daqala fi baxri la saahila la la raata la. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp.